Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay yi Gambia Football Show. A bit late this week. It was supposed to be Sunday, but we are recording on the Tuesday night in Gambia, which is basically Wednesday morning in Japan here. Yeah, affaire yaa ngi xaloon a jaxasoo because last week boys yaa ngi play on Saturday. Unfortunately, things did not go our way, but nonetheless, we are still very proud of the performance they did in Cameroon. And I am your host here, Chama, and as usual, I have my co-host, Coach Che. Nakam nag, nuyu naa la.
Chama, jërëjëf Chama, fay naa la, di la ziar, di sa wàccuwaay, di nuyu suñu audience yi, di leen ne welcome to yet another show or another episode of the Gambia Football Show brought to you by the Jollof Football Bantaba. Di leen ne welcome once again, di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ahlan wa sahlan.
Yeah. So today, nag, we want to discuss about our most recent game in Cameroon, that is Gambia and Cameroon in the quarterfinals of the African Cup of Nations, as well as the logistical issues that they had, that the boys could not return home on time, and some of the players had to, you know, leave the camp by themselves to travel because they could not wait for GFF with their logistical issues. And also we will look at the GFF leagues. Female Division 1 and Division 2 has been ongoing. There were some games. We will look at the results of those games. The GFF Division 1 Male League 2 and Male League Division 1 and Division 2 too, there were some games. So we will look at the results of those. And also some of the foreign-based players. There are some movements in terms of, because as we know, the international transfer window is what closed in by the end of this month, and some of the players were moving clubs. And we look back to the Gambians who make some moves, and also give an update on some of the Scorpion players who have been, you know, making some significant movements or training with clubs. So loolu leen amal tey, but duñ dooree fenn pour le, we have to start with the biggest disappointment that Gambian football have, or GFF. I think they have disappointed us enough, but I did not think they can, you know, really execute this big disappointment. As we know, the boys played on Saturday. They lost the game against Cameroon, unfortunately, 2-0. And on Sunday or on Monday, they were supposed to return home. But due to some logistical issues, that did not materialize, according to GFF. So we will go first and look at the statement that GFF released regarding the boys coming back home. Then we will discuss it and Coach nañu jox xalaatam si loolu noonu. Let me just open the GFF page. Yeah, here is the statement from GFF, press release from GFF, as you can see. 30th January 2022, all media houses, welcoming of the gallant Scorpions at the Banjul International Airport following the heroic performance of the Scorpions at the Total, that is the African Cup of Nations. The Gambia Football Federation wishes to inform the general public, the football family and media fraternity that the gallant Scorpions and the Gambia delegations will arrive from Cameroon at the African Cup of Nations, where the team exited at the quarterfinal to host Cameroon on Monday, 31st January 2022, at the Banjul International Airport, 1500 GMT. That was the statement that they released, and as you can see, this was the photo they posted. Welcome our gallant Scorpions. Welcome our heroes home, the Scorpions. But unfortunately, that did not happen, Coach. And as we know, because footballers yi ñoom seen boppa release nañ some statements on their Facebook pages, gaa ngi doon wax seen dissatisfaction on the arrangement bi ñu leen defal. Even coach bi sax chip na into wax si kaddu ay kaddu. It's very sad, but I know as Gambians, it's not a big surprise because we know how we work sometimes. Yesterday I was on a space discussing this issue, and yeah, generally Gambians are very disappointed. The fans are very disappointed. The players are very disappointed. But for the love of our country, we will keep going, right? But at the end of the day, it's one body again, or a series of bodies that are responsible for the whole fiasco that happened. Understand?
Coach, bàyyi ma jox la kàddu bi daal, yow nga wax ma loolu sa xelaat si lii.
Ciao, man suma wax du si bari, suma wax mënu see bari parce que it is out there for everyone to see. Man yaa nga di wane rek the competence of this federation, yaa na di ko wax tey. Su may wax ñu naan ma ñeneen di ma dëkkaloo fu ma dëkk naa ne Gambia neexut a waxee, foog ne da nga soxor, da nga añaawa, da nga bon, déedéet. Wax naa leen fédération bi nit ñu fa nekka, they are very good people. Personally la mel Kaba, Bakary Jammeh, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fa nekk bu baax lañ, but liñ dee def moo correct, liñ nekkee moo bon.
Ci yow sa mic bi ñu gën laa dégg.
Ñu ñoo doole Nu ñu dee doxalee football moo correct. Dañuy téye ci suñ football di ko doxalee comme seen kër, which is wrong. In fact, they don't, munuñoo yóbbu suñ football lu muy fukk ak ñaar. Just démba démba rek maa ngi woon West Coast Radio Sports File with Peter Gomez. Bakary Jammeh was invited there, but unfortunately for me, I couldn't ask him question because dafa wax lu ma wax rek mu jóg mu dem. But as you all know, he's a politician. Sweet talks la fa nekkee woon di campagne national team success bi, parce que xam nañu election is coming in August, but bi mënuñ ko rëcca, dañoo génna mu ne la mu ne mi kay dañoo génna enough, because your biggest achievement li nga ndamoo, easiest thing lu mën a def mooy fly bu indi boy ci dëkk bi, mënuloo ko arrange properly. Sa doomi dëkka ñu sacrifice la for the nation, yow ko dëkk fu mu sta aaga ca wax naa man maa yow sax loolu mënoon nañu ko toppatoo easily.
Exactly.
Boro yaa ngi play bés sangam, so óoloo ne mun nga see toog te mun nañ la 48 hours pour nga jógee fa. Caamo yaa flight agency or civil aviation or G Gambia, how do you call it sax, Gambia GIC, I don't know GIC, man dama jaxasoo nag, dama mer.
Waaw.
Nañ def seen liggéey, ngeen wax ak ñoom, ñu prépare leen, ñu toppatoo everything, mu nekk on standby. Su fekkee da ngeen progress, ñu move on ahead. Caamo daal lii daal dafa rusu, lii shows you ne ñii, non, ñii deserve pour nekk fii ñii.
No.
They are very irresponsible people when it comes to football. To Gambia.
Yeah, irresponsible is the right word. They are very irresponsible and very incompetent. They are not competent at all. Because at the end of the day, okay, we started this show nothing more than, it's not even up to a year now. How many times have they failed us?
4 months. 4 months.
Yeah, how many times have they failed us in terms of logistical issues during that period? Big logistical issues, huge logistical issues, basic things. Logistic is just a basic, basic thing. It's just making the arrangement right. That is all it takes. But every single time they disappoint us when it comes to logistics. Every single time. How many times can they do? How many times do they need to do it?
They disappoint you. They disappoint you and other Gambians. Dañ may disappoint de. Luñ def du ma dee bett parce que xam naa ne they are not competent. Yaa nga di la ko wax, yow yaa leen dee back sometimes. I know them. They don't have the game at heart. They just want the money that's coming in. Simple. Amul leneen.
Competence bi daal mooy issue bi, I think, to be honest. They are really incompetent. And yaa ngi wax affaire yi election mi ngi war a ñëw, yéen a ngi war a am election in August. Yesterday bu ma duggee si space bi sax, I don't even know about the election, when it is. We know that the election was supposed to be before the AFCON, but because of the AFCON they push it after the AFCON, but I did not know when. But yaa ngi joxe date ne August is the date that is the time that is set for the election to take place. Mun nga yokkaat anything about that? Is it fixed or is it just currently lii la gaay pinpoint as the election date?
Well, ñoom seen term normally jeex na. Understand? So lu ma mën a wax right now, August lañ jàppale si la ñoo dem election. Understand nga? August lañ si la ñoo dem election. So nañ jàpp ne August, waaye date bi xamaa ko ma, but yaakaar nañ ne August daal, suñ si yokkut August, suñ si wàññiwut, August lañ yaakaar ne daal si la ñoo dem election.
Ok, so election bi tamit, I think we had a lot of questions yesterday about election bi naka lay demee, because ñee naa ngi wax ne first division bi ak second division players yi rek a lay vote.
Ñeneen yaa ngi suggest ne even international players, like foreign based players, they have to be involved in the voting. And yéen yaa ngi wax ne teams yi, like I think teams yi ñoo dee vote, like xaw ma president teams yi or something. But lan nga ñu mën a wax si affaire election bi? How does the election work in the Gambian system, the Football Federation election work?
Well, Chama, li ma si ndaw li ma si xam laa mën a wax, because dëgg dëgg riir ma constitution bi bu mu la wax everything lu fa nekk in detail.
Waaw.
But players yi fii duñ dee vote. That's one. Secondly mooy li ma xamul la ñu ngi vote mooy team presidency dañ dee vote. So ñu ne first and second division, male and female yëpp dañ dee am votes. All allied association dañ dee am three votes, comme ñun Players Association, Coaches Association, Female Football Referees Association, they all have votes. Okay, region si dañ dee vote. Okay, and also how to call it, zones, zone heads yi, zones yi dañ dee vote tamit, mooy comme Manjai, Serekunda West, Serekunda East. Ñu yëpp dañ dee vote. But daf lay difficult pour nga génnee leen fa, parce que most of the time region ñu nekk si region si yëpp ñoo leen fa dee teg. Après ñu nekk si zone si tamit dañuy am influence si ñoom, because wante moo si nekk dañ dee ko xaalis ñooñu. Te xam nga Gambie fii dafa bëri ñoo xam ne dañ dee dundee place, parce que ñu dundal place dañ fa dee dundee. Moo tax man suma wax bi ne suma wax tamit ñu bëri ko mën a accept, parce que man li ma gëm mooy lii ñaxal suma boppa. Dama gëm in legacy. Dama def ne doomu adama bu nekk war ngaa moytu sa tur ñu ko tura ba di ooy di si boole yenn yi. Fenkat la, saacakat la, dóorkat la, understand, ku añaan la, tapalekat la, ku soxor la, ku bon la. Yooyu da nga war a moytu ñu ko méngale sa tur. Donc man dama ne I have to explain to my kids and grandkids tomorrow, understand? So ñun ñoo war a make difference, ñoo war a make the change for better tomorrow. Man football nekk ma si pour njëriñoo si, déedéet. Dama si nekk pour because of love mu am for the game. Man ku ma xam si àdduna, ku ma xam, ñaari mbir nga ma xamee: football ak bëre.
Yeah, I know.
Ñaari mu mën a use suma time, ñaari mu mën a tax ma sot suma xaalis jógee Gambie dem ba ay Sénégal di dem ba beneen dëkka because of it. So ngala maa ngi ñaan team president si zone si nañ def the right thing, make the right decision, parce que gis nañ lu xew right now si dëkk bi ni moo demee. Caama bëgguma see dugg nag politically. Gis nañ right now lu ñoo soppee si dëkk bi right now, dund mu ngi wala expensive. Te suñ defaatee di same si football tamit, ni la ñoo dëkkee rek, dañu fa mun a génne ba seen temps bi jeex, ngay def leen ne parce que ko te fédération, te FIFA dañ protect fédération ba nga xam ne government sax mënu see interfere. Ñun ñooy see soxla, ñun ñu bëgg a football, ñun ñoo see soxla, ñoo see dee ko, ñoo see dugal suñu xaalis ci la suñu time, ci la suñu effort, ci la suñu ñax. So maa ngi urge everyone koo xam ne you are a stakeholder, make the right choice, and the right choice is to remove this Kaba and his administration should leave. Im nañ buñ sa kenn mu am fa beneen position, na ñëpp génn. President, vice president, first vice president, second vice president, secretary general, all of them should be out. Nañ put ñu xam ne they are competent, they are innovative, they are aware, ñoo xam ne they can monetize the football, the league, they can monetize football.
System bi.
Ku nekk su nekk am si gis sa njëriñ. Kuy play football, football fay la. Kuy coach, football fay la. Suñ football dem si kanam. Message wala am pour wax.
Yeah, I think yow wax nga yëpp, wax nga yëpp noo ko waxee. I think Cover na everything, and I can understand your feeling, and I think it's a very general feeling. Yesterday space ma duggoon, ku mel ni Omar Colley mi ngi woon si space bi, mu ngi doon déggal lu fans yi doon wax. Xam nañ ne fans yi, they are as angry as they are, as the players are. And Momodou Ba moom it mu ngi fa woon. Man loon try sax pour dugal ko foofu noonu pour moom tam mu ñëw wax ñu explainal nit ñu fa nekk, ñu understand how we can impact this, because at the end of the day, as fans, we can complain a lot about it, but we don't know how we can impact it. So that's why loo explain nii ak stakeholder situation beeg yooyu noonu, ñan ñoo nekk di vote ak yooyu noonu, the broad idea you give us, of course dugaloo si constitution bi, xam loolu lu nekk si constitution bi exactly everything, but the broad idea boo ñu jox nii rek, at least jox na nit yi idea on how we can all impact it. And at the end of the day, it's all about the team, it's about the teams, it's about the naka laa ko waxee, zone seeg yooyu noonu, it's about the comme associations like GFPA or GFCA parce que yooyu noonu. So hopefully by come August there will be and there should be some change. We are hoping for that. But xam nga affaire bi sax lu ma si gën a naxari.
Leena moom naa ko garanti.
Waaw.
Ñun Players Association bi dama ko ragal a wax. I'm not the PRO, I'm not the president, I'm not the secretary general. Understand nga? Neither am I the first vice president. Xam naa ne man amul benn voting rights. But xam naa ne ñun duñ votal ñi moom muy plain blank, muy leer. Nañ count suñ three votes yi, dañ ko count off their radar. Xam na ñun duñ am suñ votes.
Yeah, exactly.
Parce que ñun ñoo Players Association, ñu mënuñu am office space si fédération bi.
Yeah, definitely. So Yéen a ko dégg, Gambia Football Players Association, where Che belongs, ñoom mooy loolu daal, ñoom pare nañ si ñii daal.
Duñ taxaw si dara.
So mooy loolu. Boy, xam nga affaire bi lu ma si gën a naxari sax, right now fii lu ñu fi waroon a waxtaanee mooy suñ boy si lan la gaay def biir Cameroon, ndam bu ñu gaay isil, bégee bu gaay isee si dëkk bi, naka la gaay raise flag Gambia. This is what we should be focusing on, but we are here focusing on these people. Daf ma métti, boy, bilaay walaay try, daf ma over métti. We should be focusing on the boys, lu gaay seen boy si ma ngi leen a gis seen vidéo bi. Ah boy, ñi ngi toog comme ni ay yalwaankat. Boy, gaay yi ngi soona, gaay yi ngi dangale, gaay yi mënuñoo. Boy, dégga gaay dañ soona. Boy, seen vidéo bi soo ko seetaanee daf ma métti, soo ko seetaanee sa xol dafa dog. Lii yëpp li ko waral mooy que ñun toog fii di wax ay 15 minutes about them. I would rather talk about lan la Gambia def. I would rather talk about the football we play foofu. I would rather talk about the goals you score foofu noonu. But ñu ngi toog fii di waxtaan affaire yi ñii. Boy, ñi dañ nat, ñi dañu natu de, ñi li seen problème.
Caama, du ma si waxaat de.
Waaw.
Pare naa si.
Waaye ñu def noonu, ñu jaala boobu sax, ñu dugga si AFCON bi, waxtaan si tuuti. Ah, xam naa ne
Su ma xool neexul, su ma xool neexul, su ma continuer rek dinaa fi wax lu ko.
No, I know, man laa feel, but ñu génn a gaay, ñu dugga si AFCON bi ak yooyu noonu. Game bi ba léegi mënuñoo waxtaan affaire am, waxtaan nañ affaire am a little bit after si suñ live stream bi. And yeah, thanks to everybody who joined us on the live stream. I think it was a very interesting one. We had some interesting guests ñu ñëw join ñu. But at the end, the results was not something that we desired. We lost the game 2-0. And yeah, in some way we feel we could have done better. And in some way, some people will feel, okay, we lost to a better team. But personally, I watched the game. I feel we didn't show enough intent. I know I was with the idea that we should control them, like yourself. Ne dañ war a control Cameroon, at least ñu keep them at bay for the first half. But at the end of the day, we did not show enough intent. We showed too much respect. I understand we had to respect them, but it was way too much than I expected. What did you make of the game against Cameroon, Coach?
Chama, dinaa delluwaat si li ma waxoon. Da nga juum. Dama ne frustrate Cameroon moo woon suñ priority. Dañ leen war a frustrate, te pour ñu frustrate leen, dama joxe three three, dama divide first half into three. First 15 minutes yi, it was all about the fans, how to reduce their tone pour ñu mun a ñëw si game bi. Second 15 minutes mooy we need to keep the ball, you understand, contest for every decision that the referee makes, pour waste time, frustrate leen, téye tennis bi, lu ndaw lu jógee la ñu daanu bérébu tuuti, neemaa fa tuuti. Understand nga? Loolu daf leen frustrate, understand nga? So after ñu doog a mun a play lu ñu bëgg a def, def lu ñu bëgg a def.
Chama, jox ko, we gave them too much respect. And I don't feel that we give them too much respect. We feared them. Loolu mooy wax bi. Coach bi dafa ragal Cameroon. Man, me and you, I did my predicted 11, not knowing that Jamono du fa nekka.
Yeah.
Unfortunately, nekku fa. Coach tamit brought in different team, two halfbacks on either side of the pitch. Understand nga? As a coach, wax naa la ko, du ma ñëw di criticize tactic coach. Understand nga? But I believe that this time he got it wrong. Tom, I'm always in support of you. I'm a coach like you, I should not criticize. But this time, you have it wrong. Why I say that, Cham? Because as coaches, as a coach rather, you should be able to adapt. Sa liggéey la. You come with your game plan. Another coach comes with his game plan. Game baa ngee dem, gis na sa game plan workut. You have to adapt. Nga change tuuti, nga shuffle, am yu ndaw yoo faa def. Foofu la coach yi dee make a difference. Foofu la coach yi mën a tee. Da nga gis benn coach dina play ay three, four systems benn match pour le mun see génna. Ñun ñu gis 11 bi génna, ñu gis ñaari halfback, ma ne ok, coach def naa homework, xam na ne Cameroon, their strength is their flanks, their fullbacks. So dafa avoid crosses, but Cameroon loolu lañ dee play. Chama, did we stop them from crossing? Ah, Chama?
Yeah.
Did we stop them from crossing?
Yeah, that was the most biggest disappointment, and for me personally, especially the first half, we saw it coming, and it was coming in the first half. We survived it, and then in the second half, it continued. It was a big disappointment.
But Chama, ñun ñëpp xamoon nañu Cameroon noonu la ñu play. Even coach Matar Ba bu ñëwee soo ne Cameroon seen flanks la ñuy play. We all talk about Faye. Wax naa Faye, Lampard, Palmer wax na Faye, ñëpp wax nañ affaire Faye si game bi. Soo ñëwee bu ñu gisee mu play ñaari halfback, dañuy yaakaaroon ne dafa tëj flanks yi, pour loolu happened.
Yeah. Mu gën a ibbeeku sax.
Chama, we were defending. Yeah, we were defending deep. Chama, why are you defending? What's the reason for you defending? Is to what? Avoid threat. Buñ am chance. Understand? Talk less of the la score. Du dëgg.
Yeah.
But yow yaa ngi defend, ñooñu ñu ngi am chance. So Chama, you know what? Nga ne lan, you know what? Waaw, fine. Maa ngi defend deep. Ñu terew ma gars yi ngi ñëw suma post. Léegi, the problem is this, their wing backs are coming at us. Léegi li ma wax mooy let us move up. Nañ yëgal team bi tuuti. Léegi nga suñ ñaari halfback suñ play flank, ñu dem press yi gars yi seen wing backs yi pour ñu nullify leen from them coming on us. Loolu moo def minute 30, but he didn't do that. Chama, first half suñ play yi dañ sona, especially Souleymane Mar, first half bi dafa sona.
Dañ sona. Yeah.
You can see it out there. Badamosi li ko fa indee def na ko, but amul support. He won all the first ball. Su ko fligee kenn du fa nekk. Te waxoon naa ne game bi pour frustré gars yi dañuy need ku téye tennis ak also another runner. Te dafa show si game suñu amoon ñaar yooyu ku téye tennis ku mel ni Ibrahima Dabo, ok, bu jamono pule wute ku mel ni, how to call it, Ibrahima Colley, suñu fa nekkoon si match boobu ñoom ñaar suñu dooloon rek match bi di nga gis difference.
Yeah.
Chama.
Definitely.
All the underdogs in the tournament that lose or that lost their games, they all lost their games with their heads up high. They played.
Yeah.
Equatorial Guinea, they played against Senegal, they scored. They played good football against Senegal, but they lose. They lost their game. Comoros, imagine Comoros, 5 minutes you am red card, amuñ goalkeeper.
You play.
Ñu mun a sooyal noonu Cameroon. Ñun dañu rek tëdd ñu mel ne ñu la kaay ngeen rendi ñu.
Yeah.
Loolu lañ def. So Tom, definitely, I'm a fan of you. I've been in support of you. You understand? Although I don't like those style of football, I have to be clear. I don't like his style of football. I don't like Molo because man, I'm a person that loves to control my game.
Yeah. Yeah.
Because my opponent to control, but whatever control my. Understand that? But Tom, this time around, definitely, after minute 30 till minute 90, no, Tom, man, I was not with you.
I was not with you because, come on, we are all coaches, we have to adapt. Game nu moo demee da war a ko adapt si game bi. Tom, you got it wrong. Da nga teel a free sa bopp naan ne ñun lu ñu am rek baax na. Bi nga xamee ne li nga am rek baax na, si nga war a génn nga play, nga enjoy sa boppa. Let the boys enjoy themselves. Waroon naa ko suma point suma wax, go and have fun. Go and embrace the occasion, but don't play for the occasion. Let's use our mind, our brain. That's a frustrate Cameroon. That was the target. Cameroon frustrate team by defending him deep. You have to frustrate team by defending well and holding the ball well. That's the only way you can frustrate a team.
And then having an outlet, xam nga, we don't have any outlet. Ñu ngi jël Musa. Why did we even play Musa Barrow if we were gonna play like that, right? Teg ko si bench bi ba nga soxla nga isi ko Conte, because you are not gonna attack. You don't have any intention to go out and attack this team. Any intention whatsoever. Gambia show you any intent. The whole game, Gambia had one shot, Musa Barrow, in the second half, and it was blocked. It was blocked. So there, the goalkeeper was not tested at all. And like you say, man, I 100% agree with you. So nekkee underdogs, suñu la lose, suñu la dóoree 10-0 sax, ba léegi da ngaa nekk hero soo ñëwee. So we were already heroes. Enjoyment seen boppa it's not dem sit back rek, nga toog rek nga ne ok, bàyyi ñu xaar gaay. To be honest, Gambia definitely, we are very proud of the performance of this team from day one to even Tom team bi. We showed, xam nga, criticize neen country bi ba sona about, oh, Gambia dañ dee toog rek defend. Kenn xamutoon affaire yi Gambia seen goal bi about Guinea goal bu ñu score, team goal la. Foofu la coach bi waroon a jàngee ne ok, we have it in us to hurt teams, understand? But no, mu génn si mu ñëw mu ne ok, Cameroon, ñun ñu ngi nii, ñun te dañoo toog daal, soo leen ñu mënee score, fine, soo leen ñu mënta score, ñu demee 0-0 ba game bi jeex, because ñun bëggu ñoo score. Noonu la man noonu laa gisee game bi, because Gambia showing any intent pour génn pour dem pour hurt Cameroon.
Okocha wax na ko, Okocha mu ngi, there was only one team playing to win, which was Cameroon.
It's very true. It's very true. It's very true.
Cameroon ñu comme ni ko waxee rek, nit ñu play striker parce que bëgguñoo dem pour win, bu ñoo score. Chama, let's be realistic. The way we are playing, fine, we have been playing good football in the past without getting the results. Luñ daan wax Gambia amuñ wërsëg, Gambia lucky wuñ. This time around, we are not playing good football, but we are winning. But Chama, we want this to continue. We want what we had, what we have or had in this tournament to continue, to be qualified in every tournament, even the World Cup. But we cannot do it with this kind of football. You have to be realistic.
Yeah, definitely. Definitely.
Gambia have better footballers than this. Gambia can play better football than we are playing in this tournament.
Yeah, especially against Cameroon.
Or we played in this tournament.
Especially against Cameroon, because I think that was the first game we played with 4, 6 defenders, or was it 7 defenders?
It's 9.
9 defenders. Because
Eight infield and goalkeeper is 9.
Ah, boy, it's just too much. Especially team boo xamante ne yow you have no pressure to win. You have no pressure to win. Nga dem foofu noonu di play like that. Ah, boy, at least nga, boy, we have good footballers. Mi xale yi ñu play football. Boy, I'm not sure any Gambian player enjoy that game. I'm not sure ne kenn ku play si game boobu noonu enjoy na game bi personally, like in a tactical sense, in a footballing sense. Doo ko enjoy.
Kenn Kenn enjoy.
Kenn du ko enjoy. Ba pare at the end of the day you lose.
Xam nga te nag ñu stop si dara. Xam nga ne because of the way dañoo play moo tax suñu best player bi they didn't perform the tournament, this tournament, Assane Cissé. We expected a lot from him. Il faut ne tournament bi nii moo ko yóbbu si top five league si because of li moo def season am si ligue am in Switzerland. Su mu ñëwee tamit ak forme bu mu ñëwee ak ni mu mel si national team bi, su ñëwee continuer noonu, foo ne Assane dafa nekk one of the best players si tournament bi. But look at Assane. People are saying Assane dafa bàyyi, Assane dafa lii. Déedéet, Assane système bi moo ko arrangé.
Système bi arrangé wu ko moom, wax dëgg neex Yàlla, système bi arrangé wu ko. But
Système bi fiwul Assane. Jamono wax na fi Jamono was scoring goals, but Jamono play wut si tournament bi.
Play wut.
Knowing Jamono play wut. Let me tell you something. Our best players in this tournament is the people in the core of the team.
Wala bu baax nga dégg, the goalkeeper, James Gomez, central defense, Suleiman Mar in the middle, and Musa Barrow. Foofu la em. Goalkeeper, central defender, holding midfielder, number 10. Where are the others? Let's be realistic, chap. Where are the others? Te o Gambia da nga ne he, goalkeeper bu jàmbaar la, defender yi jàmbaar lañ, midfielder si jàmbaar, six si jàmbaar lañ, Jaguar, Yusupha Bobb, Suleiman Mar, yi ay jàmbaar lañ. Gambia li nga dégg jàmbaar yëpp defender yi lañ. Because the team was to defend. Te waxoon naa ko, the only winner in this tournament is Tom Saintfiet. Tom Saintfiet mooy the only winner in this tournament. Suñ players yi ñu war a jaree sax duñ ko jaree. Wala wax dëgg dëgg dégg ko de. With all this performance, suñ players li ñu war a jaree duñ ko jaree. Billahi wallahi taala, ma la wax di caam. Very few ñoo faa jar, very few. Te mooy ñu mën a tural nii, ay ñoom James Gomez, ay ñoom Solmar, ay ñoom Yusupha Bobb, understand nga, ay ñoom Musa Barrow, ñoom jamono ñoo ñii rek ñoo faa mun a jar, ñi kese ñoo faa jar ak goalkeeper. Apart from ñooñu, est-ce que ma kenn si team mu jaraat? Parce que kenn play tamit lu jar club ñëw sign la. Ñu mën a dégg caam caam.
Non, loo wax dëgg la, loo wax dëgg la. Xanaa lu ñoo yaakaar rek mooy ne flag bi now raise na high, xam nga, players yi dem nañ ba quarter finals, cause neen a few shocks here and there. Xëy na loolu moo leen a jaay, but nekkul football bu gaay play. I 100% agree with you because ñu doon play.
Comoros seen benn players ak seen number 10 bi jënd nañ ko, Ajaccio sign nañ ko. Because dafa play si tournament bi. Football bu rafet la Comoros doon play, moom daf si play a very important part si tournament bi.
Important role, yeah.
So it's just crazy. Te Tom dafa génn, you have to, dama la ko wax tey mu dee, yàgg na ko fi wax, Tom dafa génn Gambia, daf ñoo bàyyi. Su beneen ko fa ñëwee daf ñoo bàyyi. Te man dama bëgg mu dem.
Tom, foofu moom nag di foog naa disagree naa tuuti. I think he just have to change his, he just have to learn from his,
He cannot change. Mu Tom is like that. Man wax man dama lay support Tom. Man Tom dama ko yàgg a support, di ko yàgg a back. But going forward laa wax man, I'm talking about the bigger picture, not currently. Going forward, Chama, Tom have to go or mu change. Te I don't think he will change.
Yeah, but I think it's a bit early for him to go. As long as we don't have any pressure to get rid of him, I think we have to.
Bilaay, bëgguma ñu daax ko de. Man bëgguma ñu daax ko de. Di ko daax de. Tom sax fu ñu daax ko, waaye ma ne la beneen dëkk bu mag bu ko jël si dem mu dem. Xanaa Gën a dee.
Waaw. There are rumors already, but yeah, I'm not gonna get into that. I don't know the accounts. I saw rumors about him leaving, so there is no reliable source of that. But yeah, as we say, tournament B was great. The boys, we had a great journey. We played four games in the competition or five games in the competition. We won three of our games and then drew one, and then we lost only one. What that was the game against Cameroon. It was a great journey. Football was not beautiful as always, but again, there are some beautiful highlights in the tournament. The goal we scored against Guinea, that was an exceptional goal from the boys. The goal we scored against Tunisia was a very good goal.
Tunisia, Mauritania.
Mauritania, yeah, and some individual goals, exactly. So it was a very, very good start for Gambian football. And despite, except for of course, the aftermath of what happened in the tournament, for me, I am very happy with the start that we have, and hopefully we will kick on from there. Yeah, Cameroon game bi moom dëgga dëgga disappoint naa moom, wax dëgga neex, duma ko nëbba boobu, duma ko nëbba. But boy, ñu cegi National League bi, games yu gars yi jot a play. We can start with the GFF Division 1. Boobu noonu moom seen games dafa mel ni gars yi dañ postpone games yi yëpp. So I will just show the table. That is waa Banjul ñoo nekk nii. Gars yi gaa ngi top table, ñoom ak Wallidan, the same points. Last week gaa ngi dooroon Hawks sax de, gaa ngi doon sa gars yi waa Banjul. So 14 points, 14 points. Real de Banjul, third place with 13 points, and then you have Falcons drop nañ ñoom tam to fourth place to 13 points. So if you look at the relegation area, number 14 we have Samger with 5 points, Marimo with 3 points and Elite United with 3 points. That is how the first division is looking. Games they were cancelled because of the AFCON. Hopefully they will restart this week or this weekend.
Chama, Chama.
Now,
Dama intervene. Games they were not postponed or cancelled because of the AFCON. There were supposed to be some games to be played.
Yeah.
Lack of electricity ak programme su nekk stadium moo tax maa ñu bari ñu aj ko. Brikama United dem na ñaari yoon si field pour play, benn bi lampa la, benn bi stage attack bi la, moo tax mu ñëw play. Same thing tamit dal na Ports, dal na Steve Biko. It also shows you how incompetent this federation are. Even their own league mënuñoo. Come on, Chama, lii dafa disgraceful. Chama, teams going to the stadium. Boy, yow Gambia nu mu dawee kër ma ne maa ngi mën a am tey o ëllëg stadium dafa am programme ñu xam maa ngi mën a am tey nii ak nii pare lights. Ah, Chama, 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 pare guñ, pare guñ. Non, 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 nañ defar suñ paak yi ngir Yàlla yonente bi nañu mën a play football.
Definitely, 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 definitely.
Problème yëpp loolu la. Su paak yi pare woon nii, time bi di am benn problème ay lampa stadium di show moom stadium bi, because stadium moomuñ ko, nation baa ko moom, footballers yi, athletes yi, musicians yi, cultural groups yi, ñëpp am nañ si wàlla.
Ñëpp am nañ si wàlla, yeah.
Te artiste yi ñu dugal stadium bi, mu leen dañuy wax ne waaw, stadium pour football nii ak nii, mu leen di artiste yi ñu dugal stadium bi, football ko dugal stadium.
Di ko dugal.
Artiste yi ngay fay almost $200,000 si stadium bi, match bi football yi ngay fay $10,000.
Yeah, du dox du.
Bro, match is too wide, come on.
Ah, yéen a ko diga.
Park si loolu mooy soccer ñaar.
Ah, yéen a ko diga, guys. Games yi were cancelled, some of them. Of course, AFCON bi am na si impact, but most of them was because of, again, some technical issues, again, some other more, you know, more other events happening in the stadium. So it's very sad, to be honest. And let's look at Division 2. Yeah, the games were played, I think, in full. The round 8 of games were played in full. Kanifing East won against Bombada 2-1. PSV Wellingara, the top of the table, with 2-0 win against Talinding United. Jarra West lost to Jam City 3-1. And Wagadu FC, they won 2-1 against Red Hawks, Boy Chey. Gunjur United won 3-2 against Dibba Oil. Waterside lost 1-0 against Immigration. Latrikunda United lost 1-0 against Medical FC. Greater Tomorrow drew 1-1 against BK Milan. BK4 Kiang West drew 1-1 with Young Africans.
Before you, Kiang.
Before you, yeah, before you, Kiang West drew 1-1 against Young Africans. If you look at the table, like I say, PSV Wellingara, they are like setting the pace with 19 points at the top, 3 points ahead of Immigrations, who are in second place with 16 points. BK Milan 15 points in third, and Gunjur FC 15 points in fourth place. The bottom three teams of the league are Waterside FC with 8 points, Jarra West FC with 7 points, Red Hawks 7 points. Waaye sax boy yaa ngi struggle de, 7 points. Yéen a ngi si suuf de.
Waaw, nañ ñëwaat, incha Allah, nañ ñëwaat.
Di ngeen ñëw. Waaw, baax na. Ñu dugga si female league bi. Division, ñoom ñu ngi round 3 of their games, Division 1. City Girls drew 0-0 with Berewuleng. GAF won 1-0 against Abuko United. Brikama United drew 0-0 with Immigration FC. Red Scorpions won 2-0 against GPF. Red Scorpions,
It was a big game.
Yeah, GPF and Red Scorpions.
Ñooy police, they are the two biggest team.
Gambia Police Force, yeah.
Waaw, it was a very big game, understand nga. Man moom Red Scorpion la, xam nga suma jabar mooy coach bi.
Mooy coach bi, that's nice. Red Scorpions.
Coro, Coro.
Waaw, dégguloo. Gars yi ñoom ñu ngi top league bi nag, like 9 points, 3 games, 3 wins, 11 goals scored, 1 goal conceded. It will be difficult to stop them this season, fooguloo ko?
Ah, ñoom losing bi last year gañ, so you gonna lose this season.
Dañ ko bëgg a reclaim aat. Yaa, dégguloo. Ah, it's hit.
Non, man dañ ko lusoon last season, police. Police bi last season. So ñoom tamit xam nga ñoom mooy loolu.
So dañ bëgg a Yeah, definitely, definitely.
lose this time around.
Division 2 league bi, You have Prisons 3, Future B 2, Lower Nyomi 0, Koita 1, Young Icon 0, Greater Tomorrow, the female team, 3, Jeshwang United 6, Foni Girls 2. That was a big score. Rap Team 1, Kintes 1. Koita ñoo nekk di set pace bi foofu noonu ñoom it with 9 points. Koita FC, xam naa ñoom it dañoo try pour egg. Koita number 1, Jeshwang United number 2, and Greater Tomorrow number 3. Greater Tomorrow, Jeshwang United and Prisons, they are all on 6 points. And at the bottom you have Rap Team and Foni Girls with 1 point each. That is how the Division 1 league is looking. Now war nañoo look at suñ foreign based players yi. Of course AFCON bi, suñ AFCON jeex na, so léegi war nañoo check boys yi ak January transfer window bi. Sa waa ji mi ngi write an article on the foreign, like the Gambian players who make the move. That is the Gambia foreign based players January transfer window. Buba Jallow fa la boowe. Of course, yeah, suñ gaay Paide Estonia, that is a naka la waati Tambadou ak the two Ibrahimas, ñoom it, yeah, ñoom seen deal bi, I think we discussed that before, but let me just go through the Buba's article. Here he's talking about FC Midtjylland are said to be interested in Gambian on a 20-year-old defender James Gomez, who made his debut with the national team in 2021. Of course, deal bi demul through, but Midtjylland ñu lay xamee ñoom it team bu mag la biir Denmark. Gaa yi ngi usually participating in the Champions League. So that could be a good move for him, right?
Definitely. Te expect nañ ko because moom tamit bi Denmark, but comme nga Midtjylland is a bigger team. Or is one of the biggest team in Denmark, so why not? It is not a surprise to me Midtjylland.
Yeah. Ak mi ngi mention tamit Ibrahima Dabo, Roma and Ghent. Roma and Ghent will be impressed by the Gambian midfield duo of Ibrahima Dabo and Suleiman Mar. Dabo, despite signing a new 4-year contract at the Olympic Stadium, has seen limited game time. So Dabo dafa mel ni dafa am yenn teams yu ko nekk di consider de. Maa ngi gis ñu ngi doon wax affaire yi naka la gars yi tuddaati sax, naka team yi tuddaati, a few clubs in Italy and yaa ngi gis Denmark, they are considering him, maybe loan or something, I don't know.
Waaw, soo gisee gars yi yokk contract am because pour ñu yokk value am bi pour gars yi mun ci am dara, because most likely nañ ko joxe loan ko ñu jaay ko, because amut enough game time.
Nekku di am minutes, right?
Te football, you cannot be up there without playing. You have to play pour nga mun a perform.
Ibu Adams moom it ñu ngi ko doon link with Kimi naka la di Blackpool, but yeah, yesterday mi ngi was in action with his team. He is back. Moom bokkul si ñu desoon gannaaw, moom dafa ñibbi, so he's already back and playing. He came on in the second half. They drew 1-1 yesterday, Forest Green Rovers. So yeah, so moom it dafa stay because transfer window bi England closed now already. Let me go to Hamza Barry boy. Moom it ñu ngi wax affaire am pour bi ngi train ak MLS. Of course, he was one of the players we missed dearly in the African Cup of Nations, because I think with him, if suñ ko amoon si suñ digga boobu noonu, we would have been in a better position to control games. Xam nga, so but
Kii mooy SAS, kii moo tax team yëpp football.
So ñu ne mi ngi train ak MLS LA Galaxy de. Lan nga ñu, do you have any information on it? Maa fa naa si buuba laa ko gisee.
Waaw, comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee. Gis naa ko si status yu bari, gis naa ko si groupe yu bari. Xam nga, man xam naa ne moom mu doon jàppante Amérique, li xam yëpp Gambia Amérique la doon def, doon dem. So boobu moom amoon naa si information yu leer, xam nga. So mu tax ma déggee muy MLS train LA Galaxy was not a surprise, but Yàlla baax na, nañ ko ñaanal mu fit rek mu door a play, because even wér na sax ba su dooree di play rek comme match nañ ko soxla suñu match bi fii against suñu club, against Chad.
Yeah. Next we look at Sekou Janneh. Moom mi ngi play with Angleterre, Shrewsbury. Last week they were in tie with Liverpool, or a couple of weeks ago. Gaa ngi doon play si FA Cup bi. He just went there on loan from Bristol. So now he is in the League One of English football.
He came on in the second half against Liverpool and played like 5-10 minutes, but of course time bu game bi jeex na ba pare. But moom it, he is just 21 year old, and if you read his profile, he is a very pacey striker. I think moom tamit xam naa ne war nañ ko di ko bàyyi xel de, because right now mi ngi ache up the ranks in the English football.
Gis nga kii.
Yeah.
Kii man bala ma koo xam, suma benn collègue ma liggéeyal waa Gunjur la.
Waaw.
Suma benn nduur mu ngi play Angleterre, mu ngi Bristol City nii nii, explain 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 after mu woon ma ko. So xam nga man dégg naa trop te gisaa ko ma ko te xaw ma ko. So te li mooy comme ni ko waxee rek, def naa jàngat, check naa profile am, gis naa ne tamit li nga wax moo si nekk, is very pacey ak yooyu noonu. Although mu demee es dafa dem a gaañu, moo struggle with injuries, but fortunately for him recover na, mu ngi play at Tamba te wish him all the best. I think Matar Mbodj and others, so dañ ko consider pour junior category bi. Xam nga, this is aha Cham, this also gives you the opportunity to say this: to move Gambian football forward, the GFF must try for all categories Gambian participate.
Yeah. Yeah. You move, yeah.
But because mooy tax squad bi, boo squad bi dañ need mu yaatu, squad bi dafa yaatu, because we have only around 130 something players playing abroad, playing in a professional league for that matter. So we need to have at least 500. Nga gis ne football Gambia dafa gën a nii, comme ça dafa bari ko nga ku ñi dafa def nguuram. Gambian football dem to higher heights. So li ko moom rek mooy under 17, under 20, under 23 ñuy compete, players ñu di jar.
Yeah. Yeah, definitely.
Ok,
Definitely.
ak ñun ko ji sax ñu jar.
Yéen ñëpp ñu jar, waaw. Ok, Buba lii la bindoon si about Ibrahima Dabo. Let me just bring it up. He said Cagliari, Salernitana, at Anderlecht. So you were teams that you ko nekk di ko chase. So Buba moom, he's very informed when it comes to Gambian players. So hopefully he can get a move, because Roma mu fa minutes boy, na dem, na dem, na dem. Boy, waaye ñu dem si sa waa ji Abdoulaye Sanyang. Yaa ma la wax affaire yi Abdoulaye, yaa ma la wax affaire yi Abdoulaye Sanyang.
Kan jël?
Moom na moom it mi ngi move. These are some of the moves that happen. Abdoulaye Sanyang mi ngi dem Grenoble Foot. Foofu la sa waa ji nekk, naka la tuddaati, Adama Tamba, si seen female team bi. So at least su demee dina gis mbokkaam yi foofu noonu. So what do you make of Abdoulaye Sanyang? Tell us a bit about him.
Ki mooy jël kaa ñu jël Qatar rek. Moo ko daa ñëpp, moo kenn daw ko. Te moom tamit gis nañ ko si AFCON bi. Ko waxoon naa ne dafa just recover from injury, dooraat play rek, AFCON bi ñëw, so mu ñu koo jël. Although preliminary mu ngi fa woon, preliminary squad mu ngi fa woon, te mu play na partam si lu tax ñu qualify, especially the game against Gabon, the Gambia. He played well in forward, understand that. So it's a right move. Na ñëw si top league si rek, because although muy France, ñu na France second division, but at least France is part of the top five leagues in Europe. So if you do well with his club, guy gain promotion, or su gain promotion, su guy gain promotion sax, moom mu def well, club su nekk foofu di gain promotion, ko ñu nekk si first division, Ligue 1, dañ ko mën a jël. Te xam naa ne moom suma mbokki Joola la, dëgër na car, macha Allah, mun na football, am na bagage, te mun naa jël.
Yeah. Mun naa play. Ban role la day play?
Plan.
Si flank bi, waaw. Baax na si ñu yokka si flank si. Flank si tay dafa mel ni mooy xam nga tay dañ dee change guy def leen comme hybrid striker. Dañu very important in the game. But I think covering everything we want to cover. Do you have any final words before we close?
Chama di masawu suñu boy yi, players, national team players yi. I hope ne right now land nañ ko. Maa ngi gisoon gars yi doon xaale si airport bi.
Yeah.
So by 3 la ngay war a agsi, so I guess agsi nañ by now. Xam nga, di leen masawu, di leen ne you guys deserve more than this. You guys are heroes. But unfortunately ñi leen jiite mooy loolu, ñoom seen bopp lañ xam, seen poste lu seen kër lañ xam, xamuñ dara luy jóg jëmale football kanam, xamuñ daraay jox nit doomi adama cër bu moom, xamuñ ko. So di ñaanal, di wax Gambie yëpp, ñëpp a ngi behind you guys, di leen support, di leen cheer. Imagine how late it is right now. The people are there waiting, are here waiting for them.
Yeah.
Ñu welcome leen.
Yeah, excellent.
So Xam nga, di leen ñaanal rek, di leen jërëjëf tamit. Xam nga, di ñaanal Gambia bi yëpp, di ñaan tamit li yal na fi sax, li yal na continuer.
Amiin.
Di ñaanal dëgg ñëpp am jàmm, ñu am jàmm. Di wax tamit Caama.
Yeah.
Bii moom nga may ma ko rek.
Waaw.
Président Adama Barrow, nit ñi dañ sona. Man mënumaa jëndee noodles December 15 dalasis, right now mu ngi jar 30 dalasi. December ma jëndee nen 8 dalasi, léegi mu ngi jar 15 dalasi. Essence yokk nañ ko léegi 60 dalasis. Ñun fu ñu jëm? Ñun dañ la sànni pour nga dimbale ñu yóbbu ñu kanam, waaye sànni nga pour nga delloo ñu gannaaw. At least su dara nga xool ahin nga xam ne da nga jiite réew, jiite ay nit. Gis nañ Afrique lu xew si dëkk yi, Guinée Conakry coup d'état, Guinée Bissau tey rek coup d'état am na fa, last week Burkina Faso. Ñun ñaan ko suñu dëkk bi, waaye léegi-léegi solution bi loolu la day nekk, parce que nit ñi dañ jël soxla, duñu am benn option. Su ñëwee si vote si poll si duñ mun a win. So ñu ngi laa ñaan, ñaanuñ dara lu ñaaw o dara lu métti tegu sa kaw, waaye xamal ne askan wi ñoo la fi teg. Ñun dañ soona, duna bi dafa métti, jàppa si xaalis bi nga campagne yëpp ñu ne yaa ko war jëlee suñu deri, mënuñ ko, antaluñ ko. Foofu loolu am lu ma tëjee Caama, di jégalu ñëpp, su ma fee lu ëppa ngeen xam ne man la, maa ngi jégalu, su ma fee lu baax tamit ngeen xam ne yëpp si Yàlla la. Di leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, suñ gars, yéen a ko dégg, yéen a ko dégg. Coach tey moom mi ngi lifin because wax na dëgg, dëkk bi dafa xal, dëkk bi dafa tar, so dañ war a take care of the people ak yooyu noonu, askan ba la fa teg. So jéem a la make sure ne looy def rek na ñu jiital si gars yi. But tey I think exhaust nañ almost an hour, so tey la waxtaan bi fii lañ ko emal, but we will be back again next week, so watch out for next week on Sunday. Hopefully we will be back on full force when it comes to, you know, looking at the players, because hopefully all of them will be back in their clubs, and hopefully their clubs ne mun a understand, because situation is difficult. I know a lot of them will go back there and pay some fines and things like that because of coming late. And kenn jaralu ko, kenn waralu ko lu GFF ak yooyu noonu, or Gambia suñu organisation ak yooyu noonu, Gambia at large. But guys, yéen a ko dégga, waxtaan bi neexoon na, gudda na, ba pare tey mer nañ, niñ bëggoon a wax gën a waxtaane sax mënuñ ko waxtaane. Suñ boys yi, ngàcce ngalaama to them for what they did for us. Like Che said, it was beautiful, and ñu ngi leen a ngàcce ngalaama, deserve buñ treatment buñ leen defal, but mooy loolu daal, affaire bi dafa mi is difficult. Hopefully we will learn and then we will get better from it. And if you are new around here, guys, don't forget to like this video. This is the Gambia Football Show, and if you like what we do on the Jollof Football Bantaba YouTube channel, please consider subscribing to the channel. Let's help spread the word of Gambian football. Right now, Gambian football is in a very good situation. So we should try to boost it. We should try to move it together. And the best way you can help us here is just by subscribing and liking our videos. Then we can spread the news on Gambian football, guys. And on behalf of Coach Che and myself, I would like to say have a good day and thank you for joining us. Bye.